Ma jigéen.
Waaw.
Tey lan nga indi?
Adja, maa ngi la koy wax léegi, ñëpp xam nañ ni nag fële ca côté fleuve ba, fu ci mel ni Bakel, ñëpp xam nañ ni nag ndox ma daal dafa daal di wër yenn gox-goxaat yi nga xamante ne ni ñoom ñoo fa nekk, ba tax ñi nga xamante ne ni ñoo dëkkee ca boor yooyu le mënatuñu dem dox seeni ay activité comme nu mu waree. Ñu wax na itam ndox mi dafa daal di envahir li nga xamante ne ni moo di bërëbu jàngukaay yi nga xamante ne ni école baa ngi tijji, ba ñenn ñi sax ci yeneen diwaan yi commencé nañ, waaye ñoom ba léegi nii mënaguñu ko. Gis nañ itam ñi nga xamante ne ni ñoo di borom kër ya, ndox ya daa daal di dugg ci seen biir kër ya, wër fa fépp. Looloo waral tax ki nga xamante ne ni moo di ministre bi yore wàllum intérieur fii ci biir réew mi, muy Jean Baptiste Tine, dem na fa nag ngir daal di rek xool yi dégâts yi nga xamante ne ni moom lañ fa jot nemmeeku, te ñenn ñi nga xamante ne ni ñoo ca nekk ay victimes, ngir rek daal di leen di mën a accompagner, soutenir leen. Léegi nag li waral ñu indi sujet bi tey ci suba, dañu gis ku mel ni Farba Ngom am na ndaje bu mu doon amal foofu ca boor yooyu la, waaye nag dafa daal di jël responsabilité bi yépp daal di koy këpp état bu bees bi, ne dañu tële Omar Boun Khattab Gueye. Waaye jamono ji daal ñu ngi wax ni ministre bi ma nga fay dem di xool naka la ñu mën a def rek ba dégâts yi nga xamante ne ni jot na fa am, ñu daal di koy résoudre ci ni mu gën a gaawee, rawatina nag ndaw ñi nga xamante ne ni dañu war a dem jàngi ji ci école yi.
Waaw, xam ne bu doon ni rek dem jàngi sax mooy problème bi, mais problème mu dund dafa am. Parce que boo xoolee dëkk yooyu yëpp ay sàq la ñuy yor, maanaam ay sàq yoo xam ne ay seen dundu at mën nga gis ku denc dundu atam. Tey jii ñu xëy dex gi fees wala mu mer ñëw dugg ci askan wi, yàq seen i dëkkuwaay. Te boo xoolee dëkkuwaay yooyu du bokk dëkkuwaay Ndakaar yi. Maa ngi ci seetaan benn reportage yu RTS, mooy ay dëkkuwaay loo xam ne yi ban la nga ko defalee, yi sàkket, yi kirte nding, maanaam du dëgër dëgër gu tax mun na résister ci ndox. Te loolu bokkul ak li ñuy dund Dakar. Ñun waame la ñuy dund, mais ñoom boo dégg ñu naan mbënd dëgg-dëgg, loolu mooy mbënd. Loolu nag moom bu doon ni compétent wala incompétence su état, comme ni ko Farba di waxee, mun nañ wax ni état yi ci àdduna bi yëpp danoo incompétent, parce que yooyu du lu nit di sóoraale, du lu état mën dara. Lim ci mën muy gunge leen ba loolu jeex. Ñu xool léegi dex gi nan la ñuy fexe ba boroom xam-xam yi xool nan la ñuy yamalee loolu. Mais saa su dex gi feesee toll fi mu toll, noonu lay demee. Léegi kay pexe bi ci am mooy ña fa ña dëkk ca wàllu woowu xam ne mënatuñ dëkk ak ndox ma, ñu toxal leen yóbbu feneen. Mais pexe bi naan nguur war na ko teg pour loolu du amati moom, loolu moom gisuma nguur gu am pexe boobu ci àddina, parce que ak changement climatique yi nii ak fi àddina bi jëm ci wàllu ndox, loolu problème lay doon. Kon tout d'abord di masawu ñamu dal ñëpp ak ñamu yàqal ñëpp ba tax mënatunoo jàngi, amatuñ fuñ dëkk. Gis naa ñoo xam ne danoo mujj a dem ñu àll leen ñi dëkk ci kaw, mais mënatuñ dëkk ci suuf. Am na ci ñoo xam ne maanaam pont yi war a relier ay dëkk, pont yi ñooy dagg, maanaam mun yow mi mënatoo fa dem, keneen mënatu fa dem.
Ñenn ñi ay gaal sax la ñuy
Ci ay gaal la ñuy dugg ak ñoomin seen. Loolu nag moom pour man pexe bu ci état am pour régler loolu définitivement, du ren du déwén. La ma doon wax ci inondation yi rek, dama ne nguur bu ñëwee li mu war a njëkk a xool yooyu na koy régler, mais nag ñëw ne dama koy régler définitivement moom bu mu leen ko dig, ndax nguur yu fi ne yëpp fi leen ko fekk. Am na jamono nag am na nguur yi amoon sens su fekk ko fi te sonalu leen, parce que jamono yooyu dafa tombeek bekkoor. Mais jamono ji muy taw, taw bi muy taw ak ni taw bi toll ak lim mun a jur ak fleuve bi, maanaam mu ngi mel ne géej wala dex gu mer fees del di waame di lii. Loolu kan kon moo ci mën a dara? Loolu la, on ne peut pas arrêter la mer par les bras. Nit ndox kenn ay loxo du ko téye. Lenn lan waroon a mettitlu ñu ne kat mbir mi am na, mais gisuñu état. Mais avant ça gis naa El Malick dem.
Farba nee na dañu yéex a jóg ñoom.
Loolu peut-être appréciation am la, parce que xam loolu moom moo koy apprécier. Mais avant ministre bi di dem, man il y a presque une semaine, 2 semaines, gis naa El Malick sur la RTS mu dem fa yóbbu leen ay vivres, dundu, matelas ak yeneen ak yeneen. Ministre bi Maïmouna Dièye demoon na fa ak ñi dénk wàllu solidarité ci gouvernement bi, maanaam amul kenn ku des pour dem fa dimbali leen. Mais def fa lu doy lu leen mën a taxaleek ndox mi ci dex gu mer, Loolu day jafe. Léegi nag mën nañ ci nekk ak boroomi xam-xam yi, xool nan la ñuy régler le problème ak nan la ñuy def ba wàññi coono askan wa dëkkee foofu, parce que li lay wan ni pexe am na ci. Li coow li bari bari bari, déggoo ñu lay wàññil ay nit ñu ñàkk seen bakkan. Te bu doon yéex a jug am na, duñ yem rek ci ñàkk seen alal wala yàqule, mais dañuy ñàkk seen alal, ñàkk seen bakkan wala ñu yàqu yàqule. Mais gis nañ fa ñàkk ak yàqu ak yàqule, mais gisuñu fa yenn drame yi foofu. Kon ni Farba di wax, dugal ko ci cadre politique, ci koo xam ne campagne soxla zone boobu pour ñu defaat ko député. Waaw, mais ci rôle am la nekk en tant que opposant, te loolu tax wujj baax aussi. Dina tax gars yi góorgóorlu, même bu ñu yéexoon sax ñu gaaw. Yooyu moom amul solo quoi.
D'accord. Modou, ministre bi wax na ko, nee na nag engagement wu état bu Sénégal du leen rek lu dul jéem a fexe xool nu ñu jëlee ay mesures d'accompagnement yoo xamante ne ni dina tax population bi surmonter yooyu les épreuves.
Waaw, man de maa ngi leen di masawu ndax mbir mu métti la. Xam nga, bu nekkoon inondation la, ñu ne dañuy tànk ndox mi sotti ko ci fleuve bi, waaye bu nekkee fleuve bi nag moom moo débordé, waaw, doo xam ndox mi fan nga koy def. Mu nekk na loo xam ne man Omar mi ngi wax il y a une semaine, mais man dégg naa Cheikh Tidiane Dièye, ça fait presque 2 mois mu ngi alerté. Ah, ndax xam nga léegi suñu service météorologie dañu am ay appareil yu nattukaay yoo xam ne dañuy xam mbir yi daanaka léegi. Ndax boo xoolee bu njëkkoon, météo bu waxee day taw, nga ñëw taw, ñu ne météo moo mën a nangam. Mais léegi boo xoolee, gars yi dañ lay jox ak ay données yu gën a exact. Te boo xoolee Sénégal lancé na satellite Gaynde 1 boobu noonu moom boo xam ne day wër di photographier suñu dëkk bi. C'est-à-dire que léegi am nañu plus de données ci yoo xam ne mën nañ jox pour arrêter. Léegi nag bi ñu alerté, xëy na population bi jëluñ ko woon au sérieux, moo tax mbir mi demee ni mu nekk lu malheureux. Mais comme li Omar wax, instant bi dañoo am dérèglement climatique. Yow ka bu ñu la waxoon ne la ma jigéen tey la lan 15 octobre, bu ñu la nee woon démb Thiès dafay fanaanee taw, kon danañ leen affaire bi changé na, ndax dañ doon fii taw septembre la doon yem. Bu ñu demee octobre, xale yi dañuy dem jàngi, dootul tawati. Mais ba léegi ni bi ñuy wax mi ngi taw. Tey jii gis nga ren Touba li fi wàcc ci ndox, buy tàng dafay tàng trop, buy sedd dafay sedd trop, buy taw day taw trop. Climat bi moo déréglé. Léegi nag gis nga li xew Floride ak ouragan Milton. Yaa ngi dégg Joe Biden mi ngi annoncé enveloppe 600 millions de dollars. Xam nga kon mbir yi nekkul ay phénomène naturel la.
Léegi ñi ko jël bëgg ko politique.
Waaw, foofu dinaa fa ñëw. Ay phénomène naturel la yoo xam ne bu accès nguur gi li mu mën rek mooy assistance. Assistance, xam nga aussi nag dañu et puis ñu boole ñu farlu xoolaat ni ñuy dëkkee, ndax tey jii gis nga Amérique, di nga fi ay Katrina, ay nangam nangam, mais bu ci ñëw après dañuy jël ay dañuy fàggu jël ay matuwaay yoo xam ne bu ñëwaatee xëy na dégâts yi muy def du ko defaat. Foofu boo fa demee, man dem naa fa, des fois ndox bi day wàcc ba nga xam ne daanaka li ngay xuus ci ndox sax pour dem Mauritanie bariwut. Voilà, des fois day wàcc ba suuf, man jaar naa fa plusieurs fois, day wàcc ba suuf, des fois mu yéeg comme nii. Nawet bi nag ak réceptacle ndox bi muy jot li dalee Guinée rallongé ba agsi foofu noonu, loolu mooy tax muy jël. État bi nañ leen assister, wutal leen fu ñu dëkk. Xale yi nga xam ne dañoo war a jàngi, nañu wut ay solution yoo xam ne yu provisoire pour xale yi mën a jàngi, ndax dex gu débordé ne ko da ngay xaar 2 wala 3 fan pour mu dellu. Non, non, ça va prendre du temps, dina dellu nag, mais peut-être da ngay compter fii ay décembre, janvier yoo xam ne taw bi arrêté na, suuf si commencé waat naan ndox bi nangam. Léegi aussi ñu réfléchir sur des solutions futures yoo xam ne ñu yaa ngi dégg ñu wax affaire autoroute de l'eau. Dégg gis nga démb ci Diamniadio, maire bi bay ceeb mu ngi naan jamono bi ñuy wax naan ñii ñu ngi inondé, ñoom ñi ngi manqué ndox. Nañu xool yan technique la ñuy def pour drainer ndox boobu, ndax fi mu amee ak fi ñuy béyee ceeb sorewut, sorewul. Nañu xool yooyu noonu, état ci loolu lay dem. Te loolu nag nekkul projet yoo xam ne, écoutez, c'est très coûteux, c'est des centaines et des centaines de milliards. Léegi nag boo jëlee réew moo xam ne comme ni ñu ko décrire, dañoo nekk au troisième sous-sol, pour def ko léegi dafay métti. Léegi waa quatrième sous-sol. Léegi nag ñi nga xam ne dañ koy politiquer moom Farba, xam nga boo demee Fouta, ñoom politique bi ñu fa def nit ñi xam nañ ko, politique gu distribuer xaalis moo fa am. Man mii Yàlla def na ànd na ak Farba Ngom dem campagne foofu Fouta. Li ñuy politique amul programme, amul dara, da ngay ñëw rek nga distribuer xaalis, gars yi jël dem. Xam loolu defarul réew. Xëy na ñoom effort yi ñu concentré bu ñu anticiper woon ci loolu, xëy na ñëw lii tey du leen fekk ñi. Moo tax moom il est mal placé pour di wax di politiser loolu mel lu ni mel, ndax li nekkul lu ñuy politiser. Moom am na ay moyens, na dem mu jàppale population. Moom maire la foofu ci Agnam.
Te ñoom fi ñu nekk ak foofu xaw na sore de, ndax tey Farba boo xëyee ànd ak moom dugg ci jéeri bi, mais écoutez, da ngay daw daanaka suba ba ngoon te doo àgg fi nga jëm ko, ndax Fuuta dafa rëy. Kon nañ leen andi assistance, état bi taxaw ni mu war a taxawee, ñu mobiliser armée bi yëpp, ñu dem ñu dimbali leen, ndax ay sénégalais lañu, te phénomène yi ay phénomènes yu naturel la. Voilà, ñu bañ di ko politiser.
Adja, loo ciy sànni?
Waaw, di leen masaw, di leen masaw bu baax a baax, ndax li leen dal dafa metti. Wax na Modou, wax na ko, phénomène mondial la, du incapacité benn état. Ak réchauffement climatique beeg yi ñuy wax ni yëpp ay conséquences la yoo xamante, ah waaw, ay conséquences la yoo xamante ni mooy loolu. Dinañ ci jéem nag lañ ca mën, moo xam déplacer ay population wala dimbali leen ñu bañ na séparé wu ak yoon yeeg infrastructure yu ñuy soxla. Maa ngi dégg ni benn poste de santé ndox mi da koo nangu ba ñu ngi xool nu ñu def pour évacuer malade yi foofule. Muy loo xamante ni bu doon Sénégal kese la ñu wax ni sunu état yi dañoo lajj, mais malheureusement du Sénégal kese, xaw ma heureusement du Sénégal kese. Donc am na loo xamante ni yow da ngay tëdd sa biir néeg rek, ndox, benn gutu ndox wadd rek, nga sonn, dérangé wu. Waxtuma laak nag nit ki nga xamante ni bagage am yëpp, grenier am yëpp, léppam li muy lekk ak yëpp, ndox mi nangu na ko. Li ñu ñaan état rek mooy ñu dem dimbali leen, assister leen, xoolal leen ay solution provisoire, ñu dimbali leen rek ndax xale yi mën a jàngeek yooyu, parce que doy na waar trop. Boo gis image yi aussi da nga leen di yërëm trop.
Voilà, Alaaji, ministre bi de moom ma nga ca diwaan yooyu di jéem a xool rek, superviser la fa xew pour jéem leen assister pour ñu jéggi li nga xamante ne ni moom moo fay fitna jamono ji ba tere askan waa dox seeni ay activité ni mu waree. Waaye ñenn ñi daal jël nañ mbir yi yóbbu ko foo xam ne àggu fa, bay wax ne dañoo tële depuis bi ñu fi toggeek léegi moo waral li am.
Waaw, Farba dafa juum ci ñi tële, ci la juum, ñoom ñoo tële. Parce que li tax ñu tële, xam nga li xew Amérique fan yi, loolu duñu ko méngaleeg lii. Xam nga yii moo doo ngi nii wax la, maanaam état waroon na mën a anticiper, xam ne lu mel nii war naa mën a am. Bu doon état buy liggéey, askanam ñor ko, maanaam du leen fa fekk, parce que amoon nañ ay données yu leen permettre ñu xam ni lii risque bi mi ngi leen di loolu, maanaam dafay ñëw, mi ngi mel ni rek comme ñi nekk ci côté géej gi fii, géej gi di ñëw, maanaam day ñëw, état xam na ko, comprendre nga. Donc nag ñoom ñi nga xamante ni bi nekk nañ fi pendant ñaata at, jéemuñu xool ndox mii nga xamante ni bi tey ñi ngi koy perdre, maanaam bu ñëwee di kii créer luñ ko, yaa ngi ni di wax ñi nga xam créer luñ ko nuñ def pour mën caa bay ci ceeb ak dem def ci leneen. Ñoom dañoo tële. Mais fii muy wax ni ñi mu ko bëgg a wax.
Nee na Dinañ def seen pexe ba ñu jëlaat affaire yi pour mën a régler problème.
ñii mënuñoo tële. Non, moom Farba day nelaw rek. Xam nga Farba fi mu toll nii dafay nelaw, moom dafa xamul, moom kii ko indi ci kii bi rek, politique bi, tagg Macky Sall la ko ci dugal. Yaa ngi dégg, mais am xamut ay kii quoi.
Na sax nee na Macky dina ñëw de ci
Donc leneen li nga xam ne moom la ñuy wax, man defe naa ni même boo déggee ñi nga xamante ne ñoo gars yi li ñuy wax ni maanaam yu mel ni anticiper nañ ko, peut-être que ni ñëw na ba pare, mais li moo doon expliqué sànq, autoroute de l'eau boobu ñuy wax ak yëf yooyu, buñ ko defee peut-être dina ndox mi dinañ ko jariñoo bu baax a baax.
projet bi
Comprendre nga, parce que bon, ñun Yàlla dimbali na sunu zone yi ñu nekk nii, yay xew fële xajut ci ñun. Donc moo tax sax sunu borom xam naa di ko def parce que yooyu xajut ci sunu réew yi, xaju fi. Yii nga xamante ni bi inondation kii ngay gis na li, yooyu xajut ci sunu dëkk yi, xaju fi. Donc sunu borom mi ngi ñuy suturaal quoi. Donc nag bu ñu amee tey nguur goo xamante ni gii fas yéene nañu taxaw ci yittey askan wi, et puis tamit parce que ñun lii débordement boobu, ndox moomu xéewal la waroon doon, ah xéewal gu rëy la waroon doon bu doon ñi ngi liggéey, doo ko sax yëg. Mais bu ñu demee tey ba yëg ko ba mu metti nii ci njaboot gi nga xamante ni bi dal na ci seen kaw, loolu ma jigéen gars yi ñoo liggéeyut rek. Wallaay dañoo liggéey, ñàkk seen ñàkk liggéey mooy feeñ.
Ñu ngi koy jiiñante daal.
Non, ñàkk liggéey mooy non fi mu doon jiiñante mënu fi am. Ñii mënaguñ leen a jiiñ dara, ñii toogaguñ bay defar. Yaa ngi dégg, mënuñ guñ leen a jiiñ lenn. Bu ñu toogee defar, ñu gis yu mel nii di am, gis ni defuñu ci dara, ñu mën a wax ne ñii la.
Mais yow kañ nga falu? Bi nga faloog léegi da nga fay mën a wàq loo xamante ni yaa ngi démarré. Yaa ngi ci teg yëf yi noo ko war a defee.
Kon ñoom
Fooy jëlee xaalis pour lijjanti yëf yi. Donc il faut que ñu may leen temps. Donc ñi nga xamante ni bii yoroon nañ, ñaata milliards lañ fi leb? Macky Sall ñaata milliards la leb?
Bari na.
Bor bi fu mu ko yóbbu? 16 000 milliards. 16 000 milliards yoo xamante ni bi romboo jam ñaajo. Yow yaa indi problème bi. Sénégal wax yàgg nañ ko wax ne ko Sénégal yamut jam ñaajo. Ñaata yoon la ko nit ñi di wax? Ah, vision bu génnul jam ñaajo moo waral lii.
Idée ko waxoon de.
Ah, donc moo waral lii. Donc jafe-jafe yii ñuy dund nii, li ko indi mooy fañ waroon a def dërëm bi lañ ko defut.
Waaw, parce que fii saa Fii mu baal ma, heure dafa jot.
Buñ ko defoon fi ñu ko waroon def, problème du am.
Demal.
Waaw, fii Sénégal suñu xam fii Afrique lu ci bëri suñu gouvernement, suñu gouvernant yi duñu dañu naan vision vision, mais seen vision seen bopp seen kanam la yem. Ndax xamul tax, c'est-à-dire que gis nga li saa wax ni c'est tellement vrai. Boo xoolee tey 16 000 milliards yi ñu ne leb nañ ko ci 12 ans yii nii, lan waa Fuuta lan lañ ci am?
Waaw.
Lu dul dërëm bi ñu jël dugal seen poche. Alors que c'est-à-dire que da ngay dem ci dëkk yu mel ay Amérique, da ngay gis ay lac yoo xam ne dañ ko defar.
Dubaï rek am na fan yi passé rek Metti ba
Artificiel. Waaw, dañ koy defar. Boo demee lac Michigan, Chicago, dañuy wax ne lac bii nga xool bateau yi di ci daw, ñu ne lii dañ ko defar. Nekkul sax lu ñu fi fekk. Léegi yow nga am fleuve, am lu nekk, c'est-à-dire que nga xool Ndar ni mu mel ak ndox. Nga xool Fuuta fleuve bi, ñu ne la ñiy bay ci vallée bi foofu dañuy am problème mu ndox pour bay ceeb. C'est-à-dire que Réfléchir ndax fi xam suñu gouvernement la may seen problème.
Jaaduwul.
Comme li Sonko wax démb ci femme bi, dañuy bëgg ñëw def léegi lu nit mën a gis. Alors que réew mënoon ngay ma jox la exemple bu gën a terre à terre, Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan mbàkk yu fee dañ ko jox 2 milliards, gisuñ dara. Dara génnut. Gars yi naan non, xaalis bi lii, xaalis bi lii, xaalis bi lii, fekk ne 2 milliards li ñu gas ci piquet, li ñu def, li liggéey bi nekk bi ñu def ci suuf. Voilà, réew noonu lay doxee. Mais fii da ngay bëgg ñëw léegi pour defal canal sax problème dañ naan canal kenn du ko gis, da ngay préférer tabax tali, tabax lii, tabax lii pour nit ñi mën ko gis pour nga mën a amaat beneen mandat.
Tali bi géej géej gi tali buy inondé sës ci géej gi.
Alors que dañu Sës ci géej gi mooy vraiment Kenn mësu ko gis.
Kenn mësul gis. Ah Nan la tali di inondé, géej gaa ngi nii.
Kenn mësu ko gis. Waaw, parce que
Quand même.
Suufu pont bi fële, corniche bi. Fi ndox mi di génn.
Tunnel bi.
Waaw.
Dafay
Foofu aussi ndox mi day taa foofu.
Moo lay wan ne duñu anticiper, alors que tey jii nii am na loo xam ne nguur Abdou Diouf moo ko waroon régler.
Wallaay. Warutoon a yegg si.
Ni ñuy dëkkee nii, inondation, loolu nguur Abdou Diouf moo ko waroon def. Ndax tey jii nii dëkk yu développé yi mënoo dem jox nit suuf mu tracé ko nu mu la neexee, defoo canalisation, defoo dara. Ñii bi ñuy ñëw dañoo fekk ñu dëkk Dakar ba Dakar fees, loo mën a def? Da nga ñëw yëkkati kër yi def canalisation.
Man daanaa gis Fu mel na Ndar di dex gi
Non.
Bàyyi mu egg.
Mos na yéeg bay Waaw, man fekk naa ko, mais
Dugg ci kër yi.
Mooy
socialiste yi dama gisoon dafa la am solo. Man loolu tax déggatu ay digue de protection.
Waaw, non, digg yi mu ngi am ba léegi sax. Boo demee fi Tëngéej def nañ ko, Bargny def nañ ko.
Yu bari.
C'est juste pour atténuer vague yi ñëw ci tefes gi.
Dafa dafa amatul doole boobu. par rapport ak ndox mi doole bi mu am léegi.
Voilà, mais du ci la ñuy yem.
Xam nañ ni yàgg-yàgg xam nañ yëf yi.
Non.
Glace gaa ngay seey, géej gaa ngay yéeg.
Yéeg waa.
Day ñëwaat.
Day ñëwaat.
Loolu lu leer la.
Léegi nag noo utiliser ndox boobu, recyclage boobu noonu.
Waaw.
Te réussir ko ci ordures yi. Mais loolu il faut suñu état yi di xalaat di dem ci loolu. Te loolu nekkul ay projets yoo xam ne ngay teg nit ñi di ko gis.
Man damay bassin bi Bassin bi fees dell.
Da koy def pour pour voilà.
Ma ne ndox mi léegi fees na, mais ndox mi waroon na ko mën a jariñoo, mais dama naan Ñun daal amuñu vision, ñun daal ñun catañu jàpp.
Waaw, defaraat ko.
Mi ngi noonu.
Wallaay dëgg la.
Catañu jàpp.
Noonu dëgg la.
Catañu jàpp.
Di leen masawu rek, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm te ñu mën a amaat dëkkuwaay yu ñoo xamante ne ni duñu am jafe-jafe, te aussi élèves yi ba léegi jàngee guñu. Di leen jox dig daje rek suba ak jàmm, Adja, incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup ma jigéen Diop.